Maa lay ziar. Léegi ñu àggali waa ji, ñu àggali waa ji, ñu àggali waa ji mooy wax de yowmal xiyaam ak Sëñ Tuubaa nu muy romb. Booy expliqué de mooy seen usine meew yooyu rek.
Sëriñ bi nag nee na man Yàlla moo ma naan ci ndoxum xëy boobu. Nee na man ku dul man la wax wali si waaye ñi jàng ndax xam nga istisnaa la andi wali si waaye maa la kullu ay bi moo tax mu ni man ku sam xel demee ci Yàlla di nga tiit ndax am na loo ko mos a def ba mu des man. Wali si waaye maa la kullu ay bi la wax. Ñi jàng naaw xam na li ma wax loolu mbindum Sëriñ Tuubaa mu leer nañ. Saqaaniya saaqi bi mayel xëy bi wali si waaye maa la kullu ay bi laqante nii talqiina mooxen mulhimi asamte nii min jalibaati wahami. Ndax dégg nga jooju wax? Xam nga mooxen ismu faayil la, mulhim ismu faayil la.
Nee na Sëñ Tuubaa nee na ndox mi ndoxu xaybu bi moom rek la ko Yàlla nandal, nandul ko keneen. Nee na exception, maanaam nee na keneen bokk ci ku dul moom Yàlla nandulu ko loolu. Nee na Sëñ Tuubaa ko wax de, waxu Sëñ Tuubaa la, waxu Sëñ Tuubaa ñu la suñu yoon, gëmuñu ko. Pourquoi ñu war a gëm waxu Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa lu mu wax te nekkul Alxuraan sunna gëmuñu ko. Pourquoi ñu war ko gëm? Yàlla ñaar lañu wax nañ ko gëm. Yonent salaa sallam ñaar la fi bàyyi nañ ko gëm. Fa aleykum bi sunnati la yonent salaa sallam wax, bu ne taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu baadi kitaaballah wa sunnati. Jullit lii lañ ko digal mu gëm ñaari alquran ak sunna. Sëriñ Tuubaa waxam dañuy neex ñu jël, bu ñu neexee duñ jël, te Yàlla duñu si mbugal. Yàlla du la laaj la moo tax gëmoo waxu Sëriñ Tuubaa, déedéet. Mais Yàlla day laaj la moo tax gëmoo sama wax man. Yàlla day laaj la moo tax gëmoo waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais la moo tax gëmoo waxu Sëriñ Tuubaa, Yàlla du la ko laaj. Comme li waxu Sëriñ Tuubaa la, benn waaye buy toog di daanu la rek di wax, buy toog di ego trip rek. Ego trip la doon def, ay punchline. Sëriñ Tuubaa loola doon def rek, punchline, ego trip, tagg sa bopp rek. Doo duñ la indil aaya mukk ne Yàlla moo ne, Sëriñ Tuubaa moo ne, Sëriñ Tuubaa moo ne Yàlla xamal na ko xam-xamu xëy bu boo xam ne xamulu ko kenn. Waxu caaxaan la. Yàlla mu ne aalimul xaybi wa shahaada fala yudhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasulihi. Yàlla mu ne kumpam xamulu ko kenn, ku ko neex la koy xamal ci ay yonentaam. Sëñ Tuubaa du yonente, comme xamul kumpa. Yàlla ñenn la xamal kumpa, wax na ko ci Alquran mu ne ay yonentaam, illa man irtada min rasulihi. Yàlla ay yonentaam lay jël lenn ci kumpaam xamal leen ko. Ku dul ab yonente xamoo kumpa. Comme Sëñ Tuubaa xamul kumpa, bu ne xam na kumpa, waxu ku daanu la wax rek, ay waxu ego trip rek, tagg seen bopp. Parce que ñoom sëriñ seen jamono ku nekk doon wane sa bopp, maa la gën a, maa la ëpp martaba, maa la ëpp dayoo, maa la nangam nangam, loolu kese la woon. Mais ñoom ñëpp amul benn wax buñ ci gëm, gëmuñu ko. Man gëmuma Sëñ Tuubaa, gëmuma waxam. Pourquoi ma war ko gëm? Sëñ Tuubaa la Yàlla yónni ci man, pourquoi ñu war gëm ay waxam? Comme wax jooju wérul.
Wax yu la boo jëlee maanaam masdaru mulhim ilham la. Sëriñ bi nag nee na ni yàllay wax yu ab yonant noonu la may xamale. Laqante ni talqiina muuhin la wax. Nee ni yàllay xamale wëli yi noonu la may xamale. Kon Sëñ Tuubaa day dox ci diggante ak nubuwa ak wilaaya, du yonant nag. Waaye du waral loolu mooy pour ma jeexal wane ni suñu gisee ama jamiu anbiyaay wa rusul fa akdu min al ulufi yaa rajul. Li loolu may wax pour ñu xam ko mooy Yàlla dafa tànn
Du dëgg. Yàlla ñenn lay wax yu muy yonente yi. À part yonente Yàlla du la wax yu. Yàlla wax yuwul Sëriñ Tuuba, c'est pas vrai. Yàlla ay yonentaam lay wax. Inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wannabiyina min baadi. Yàlla mu ne dama laa wax yu comme nu ma wax yoo Nuux ak yonente yu ñëw ci ginnaaw Nuux. Jeex na. Ku dul yonente Yàlla du la wax yu, c'est pas vrai, du dëgg. Wax yu mooy Yàlla wax la lenn ci loo xam ne day jëm ci diine wala ci yow, Yàlla deelu ko, c'est pas vrai. Loolu amul, loolu amul. Comme wax jooju wérul. Sëñ Tuubaa su ko waxee tamit dafa wax rek, dafa toog rek di wax, waaye la mu wax dara wéru ci, amul.
Yàlla yónni wuñu, Yàlla waxuñu gëm leen Sëñ Tuubaa. Yàlla dafa ne nañu gëm yonente yi, nañu gëm la mu wax, fa aminu billahi wa rusuli, na ngeen gëm Yàlla affaire yonentaam, jeex na. Waxuñu fa aminu billahi wa sëriñ diw wala wa tarixa sàngam wala ka jiite tarixa sàngam. Loolu c'est pas vrai. Comme duñ ko gëm, waxam dañ koy sànni ca mbalit ba.
Yow yépp boole leen ñu nekk benn. Mu tànn ci 313 ñooy nabin mursal. Ña des ca ñooñu ñëpp ay wël yu doon. Loo tax wël yu mën a ëpp xam-xam ab yonant. Defe naa feeñ na Moussa ak Xadir. Moussa ak Xadir ñoom ñëpp ñoo dajee ci.
Dégg ngeen? Nee na wali yu mën na ëpp xam-xam ay yonante. Gis ngeen sufiyanke, sufiyanke bon lii lañ gëm. Nee na wali yu mën na ëpp xam-xam ay yonante, maanaam Sëñ Tuubaa mën na ëpp xam-xam yonante bi. Maanaam loolu la bëgg a wax fii, dafa bëgg a wax fii tey ni Sëriñ Tuubaa Yàlla xamal na ko lu mu xamul yonante. Maanaam lu mu bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa moo gën yonante yi. Loolu rek mooy waxam, parce que wax na ba tudd fi yonante yi, ba tudd Nuux, ba tudd Ibrahim, ba tudd Saalix, ba tudd yonante yu bari. Mu ne waaye nag yonante bi de Sëñ Tuubaa kaay kaay ba mu ñëw. Nee na Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla am na daf ma xamal géeju kumpa. Kii naan doomu Ismaël, man gisuma fi doomu Ismaël. Kii naan Yàlla daf ma xamal kumpa boo xam ne man rek la ko xamal, xamalu ko keneen. Nee na Yàlla da ko xamal kumpa boo xam ne moom rek la ko xamal, xamalu ko keneen. Léegi nag mu bëgg ne comme foofu Sëñ Tuubaa moom moo gën yonente, mu ne parce que wala yu day gën yonent. Mu ne comme Xadir ak Moussa, nee na Xadir a gën Moussa. C'est pas vrai. Yàlla musul wax Xadir moo gën Moussa, loolu amul fenn. Fu Yàlla waxee Xadir moo gën Moussa, du dëgg, c'est pas vrai. Ëpp xam-xam nit nga ëpp ko xam-xam ci lenn, ça ne veut pas dire que yaa ko gën. Xadir dafa ëpp xam-xam Moussa ci lenn, Moussa ëpp ko xam-xam ci leneen. Fan la Yàlla waxee xam Xadir moo ëpp xam-xam Moussa? Fan la ko waxee? Wallaay fii laa la ko waxee, doole ma indil fu Yonent bi waxee Xadir moo ëpp xam-xam Moussa. Doole ma indil fu Yàlla waxee Xadir moo ëpp xam-xam Moussa. C'est pas vrai. Xadir dafa am lenn lu mu xam lu Moussa xamul woon, waaye d'une manière générale Moussa moo ko ëpp xam-xam. Dem leen ci Sahihul Bukhari, Xadir moo ne Moussa: innaka ala ilmin allamaka Allahu laa alamuhu wa ana ala ilmin allamani llahu iyaahu laa taalamuhu. Xadir moo ne Moussa: am naa xam-xam boo xamante ne Yàlla xamal na ma ko, yow xamoo ko. Mu ne yow Moussa, am nga xam-xam boo xamante ne Yàlla xamal na la ko, man xaw ma ko. Ah, comme ñoom fan lañu teg naa Xadir moo gën Moussa? Loolu ci ay kàcc ak i nar. Ñëpp ñëpp loolu la ñuy wax. Boo ñu ne la non non non, wala yi mun na gën parce que Xadir moo gën Moussa. Fan la Yàlla waxee Xadir moo gën Moussa? Man mun naa ëpp xam-xam dajji, mais est-ce que maa ko gën? Mun naa moo ma gën, mun naa day jug guddi di julli, man du ma jug guddi di julli. Comme ngeneel nekkul da ngaa xamal nit dara rek yaa ko gën, c'est pas vrai. Nit mun nga ëpp xam-xam ba pare mu gën la, kooku gën la. Comme bu fekkee fi ngeen teg ne Xadir am na lu mu xamul woon, Moussa mu ko ëpp xam-xam, c'est pas vrai. Xadir gënul Moussa, Moussa moo gën Xadir, ndax Moussa dafa bokk ci ulul azmi min ar-rusul, mooy juróomi yonente yu gën ci nit ñi, mooy Nuux, Moussa, Ibrahim, Isa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu du dëgg, te bu ko Serigne Touba waxee la wax amul. Bu fekkee Serigne Touba ko wax la mu wax amul, c'est pas vrai. Léegi fii bëgg na jël Serigne Touba gënale ko mboolem yonente bi. Ak ñoo bon ñii, ak ñoo yées.
Anbiyaaw yi, Moussa beru di ab yonant, Xadir dem fële di waliyu, te moo ko pax ma. Moo tax la foofu laa la waxee. Moo tax mu ni laqante ni talqiina muxin mu lihimi asante nii min jaali baati waxami, Yàlla yaa ma aar.
Ay waxu Sëñ Tuubaa de ba tey du waxu Yàlla, du waxu Sëñ Tuubaa, mooy wax rek di ego trip. Sëñ Tuubaa mooy ego trip rek. Ñu àggale.
Sëriñ bi bi mu nekkee ci tukki bi, juróom-ñettal la waroon am ci tukki bi, waaye ni mu doon farloo moo tax dat ak maanaam àpp ba àggul ci àpp ba te liggéey bi jeex na.
Sëñ bi tukkiwul, dañ koo yóbbu. Bu la ñu rek sëñ bi daa tukki. Tukki mooy da ngay préparer say bagage, takk say bagage, préparer ne maa ngi tukki, ànd ak sa sago, bu nekk sa bànneex, bu nekk li nga xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp. Mais sëñ bi dañ koo yóbbu, dañ ko taraw liis.
Bàyyi leen naan dafa tukki, tukki wul. Sëñ bi dañ koo yóbbu. Ku ñu yóbbu ak ku tukki du benn. Sëñ bi dañ koo fekk yóbbu ko ci loo xam ne du coobereem. Dañ ko ne hee ñëwal par force. Tukkiwul. Voilà.
Loolu ak farloom la, ndax day xëy 12 waxtu, Yàlla da ko naan lii laa sas. Su ko tàmbalee 8 heures ci suba, 8 heures ci ngoon la war a jeex. Ak farloom dina ko joo balaa 8 heures jot mu jeex. Maanaam minute yooyu mu doon desal, waxtu yooyu mu doon desal, ban ko boolee ay bis la, bis yooyu ban ko boolee ay weer la. Léegi nag tukki bi des na 4 weer, maanaam àpp bi des na 4 weer te liggéey bi mat na. Yàlla ni ko nag liggéey bi maanaam am na 4 weer yu ci nekk at lay doon, te ardu bayaadin lay doon gànnaar. Waaye boobu muy gën a metti bii. Sëñ Tuubaa ne sama natt yi ma sama borom teg ci tukki bi ak natt yi ma sama borom teg gànnaar, natt yi du asakay natt yi la sax. Nee na gànnaar a gën a metti. Xam nga lu waral loolu? Mooy fii dañ ko dafa liggéey ba noppi ñu wan ko may yi, ni ko may yaa ngi nii, waaye mbuus bi nga yor daa xat, xaju ci. May réy na réy ko mu xaju ci mbuus mi. Kon dañ
Du dëgg de, kenn woonu ko dara, kenn woonu ko benn may. C'est pas vrai. Sëñ Tuubaa jàppuñ ko ndax diine. Sëñ Tuubaa dañ ko jàpp ndax trouble à l'ordre public lañ ko jàppee. Bu fekkee par diine, nee na Sëñ Tuubaa dafa dañ doon xeex diine, ñëpp nangu mu bañ. Waaye léegi comme nee neen mag ñëpp dañoo weddi Yàlla, Sëñ Tuubaa rek a nangu woon. Sëñ Tuubaa delluñ ci histoire, bañ koy jàpp mag ñi amoon nañ seen jàkk di julli. Ba ñuy jàpp Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik amoon na daaraam jàkkaam di julli, Ablaye Ñas amoon na daaraam jàkkaam di julli, ñeneen ñëpp amoon nañ seen daara seen jàkk di julli. Kenn terewul jaamu Yàlla, kenn mësul tere jaamu Yàlla. Loolu c'est pas vrai. Seen géwél yi ñoo koy wax di fenn. Seen géwél yi ñoo wax loolu di fenn. Tubaab bi musul tere jaamu Yàlla. Amul fenn fu tubaab bi ne damay tere jaamu Yàlla moo tax ma jàpp Sëñ Tuubaa. Du dëgg. Sëñ Tuubaa ñu ngi ko jàppee trouble à l'ordre public. Bu fekkoon mbirum diina la, comme yéen saaga ngeen ñeneen mag ñëpp, nee na yeneen mag ñëpp dañoo weddi Yàlla. Comme nee ngeen comme Sëñ Tuubaa rek moo nangu ko, Alaaji Maalik daa weddi woon moo tax tubaab bi bàyyi ko, Ablaye Ñas daa weddi woon moo tax tubaab bi bàyyi ko. C'est pas vrai. Tubaab bi moo ñëw am lu muy doxal, ñu nekk foofu def seen affaire yooyu di zikk rek, di yuuxu, di tànkal nit ñi. Tubaab bi ne eh lii na dañ, convoqué ko. Tubaab da ko convoqué, muy dem di làqatoog di daw ak di bañ a wuyu si. Tubaab bi dem jëli ko. Lii rek la. Nga ne ay Yàlla ne ko nangam nangam, c'est pas vrai.
Yaatal mbuus mi, nee na yaatal mbuus mi moo gën a metti.
Barke borom Tuubaa.
Moo tax Sëñ Tuubaa ku koy fontoo xamoo ko.
Barke borom Tuubaa.
Billee ku koy fontoo wala maanaam joxoo ko gëddaam xamoo ko. Sëñ Tuubaa li mu daj.
Waaye nit rek la, du dara. Nit la boo xamante ni dafa am papa bu ñuy wax Maam Anta Sali, am yaay bu ñuy wax Maam Jaara Buso. Amoon na 33 jabar, am 66 doom. Tubaab bi jàpp ko, yóbbu ko ba heure bu ko neex, delloo si ko, négocier ak moom, tabaxal ko jumaa ba ca Jurbel. Voilà, première guerre mondiale, mu joxe xaalis, jox xaalis bi tubaab, jël doomu Ibra Faal joxe ko. Lii rek la, du dara. Yooyu garaawal daan ko yab ak dara. Tubaab bi yab na ko, tubaab bi da koo téye yab, loolu yab la. Tubaab bi da koo téye tëj ko, tubaab bi da koo téye def ca moom la ko neex, loolu koy yab la. Yabel mënul weesu loolu. Yabel mënul weesu nga jàpp nit lu ëpp 33 ans exil, di ko yóbbu fa la neex, ba mujj ne ko négocier, mu négocier. Ah, sa waay, kooku lu mu doon? Kooku yab na ko, tubaab yab na ko ba noppi. Comme bu leen ñu fontoo, nit rek la. Ba mu deewee da ngeen ko sang, deewu rek ngeen suuf, da ngeen ko sang. Nit la ñuy sang. Ba mu deewee da ngeen ko sang, n'est-ce pas? Yéen a ko wax, yéen a wax sax, wax ngeen sax wax ki ko sang. Kooku nit la, du dara. Nit bu lay sang da am ci yow accès, da am ci yow accès ci lu bari. Comprendre nga? Nit la boo xam ne comme yeneen nit yi la, da doon dund, di lekk, di naan, am na ay doom comme ñun ñëpp, comme ñun ñëpp, du dara. Te ku nekk xam na nit balaa ngay am njaboot am na fooy jaar, soo bëggee am njaboot am na fooy jaar, maanaam comme ñëpp, comme ñëpp. Sa waay, comme bu leen ñu sonal quoi.
Xam dara wax na ko mag ñi. Nee na rek waaye na ngeen góorgóorlu, li ma sonn ci àdduna rek doy na. Léegi nag moo tax Bi mu ñibbisee, li yëf yu xumb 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 yépp, nattu baa ngi dox diggante ak suñu borom. Gis nga bi mu ñëwee gànnaar, natt yi ko suñu borom doon teg ri métti na métti goo xam rëy na rëy goo xam ni, te loolu lépp kañ la ngay doon waxtu wu nekk. Nee naa la bis bi nga xam ne ci la jógee Mbàkke Baari, natt bi ko Yàlla tegoon ci déwén sa, da ko fulaat 10 yoon tegaat ko.
Waaw.
Nag bis ba dellusiwaat, 18 fan yi dellusiwaat, mu fulaat ko 10 yoon, parti géej gi jeex. Noonu la ko topp ba ni mu ñibbisee ba dem gànnaar. Lu muy gën a lu muy lu at yi gën a dem nag, natt yi gën a bari, ndax bu ne dafay ful 10 yoon. Moo tax sëñ bi mag ñi nee naan bu 17 fan ci weeru safar mu saa jot, soo ko xoolee am na lu muy waajal, ndax xam ne suba mooy 18 fan ci weer wi, te lu ko Yàlla dogoon ci ne ko fulaat 10 yoon tegaat ko benn yoon.
Fer rek.
Mu wéeg loolu di
Fer rek, fer rek. Te lii yëpp boo ko laajoo xool da lay wax ay nettali la de. Boo ko laaj daa la xoolal Mor Ndiaye moo ko wax wala Samba Diop. Lii muy wax di yëpp boo ko laajoon danaa la non, Mor Ndiaye ko wax wala Samba Diop quoi. Du am benn dalil, du am benn firnde ci Alxuraan ak sunna. Mor Ndiaye la wax wala Samba Diop moo ko wax.
Wéeg loolu di wéeg loolu ba gànnaar jeex. Li mbooloo mi doon ñëw sëñ Tuubaa yépp di ñëw ci moom, bu nu jàpp ni mukk booba sëñ bi daa yëf yi daa yor may yi. Déedéet, Yàlla nga koy wan, waaye amul sañ-sañu laal ko, amul sañ-sañu jëfandikoo ci loolu. Moo tax ba mu demee ba àgg fa nga xam ni mooy njaar.
Bii jaar na ñu déglu yow man xëyam lay wax ak sëñ bi, mais dafa xaw a débordé.
Naa leen kii bu ngeen xam mooy Abdullahi, su ngeen ko xamul mooy Xaadimu Rasul. Nee na Serigne Touba nee na fépp fu ma jaaroon tagg yonent bi keroog, yonent bi salaa salaam keroog dina ko wax ci penc bi. Kooku mooy bilaa xajale. Nee na.
Nee na fépp sëñ Tuubaa taggee woon yonente bi ci àdduna quoi, ci xasidaam, nee na yowmal qiyaam yonente bi day jaar foofu yëpp wax ko nit ñi quoi, de kii tagg na ma fii, tagg na ma fii, tagg na ma fële. Waa ji ku mën a fen la kii, ku mën a fen la kii. Yowmal qiyaam lay nettali nii de. Waaw, nettali yowmal qiyaam boobu doo ko fekk ci benn téere, du ci Alxuraan, du ci sunna. Waaw, nee na sànq lu waxoon sax, ban paa la wax, xam nga Mor lan ak ñoo bëgg Mor nag, bu ñuy fen seen fen yi, bu ñuy wax kan moo ko nettali, ak ñoo bëgg ay turu Mor ak ay choix yi boog genre tur dañ ko bëgg quoi. Bu ñuy fen ñooy rek la ñuy toll.
La mujjee wax ji sax moo gën a yéeme. Moo tax ñun taalibe yi war nañoo góorgóorlu bu baax. Serigne Touba dañ ne bis boobu képp koo xam topp na ma taram mu fa kenn na xam defalu ma dara. Kon ñun.
Nee na Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam topp na ma te rambu ma ko fenn, na xam ne defalu ma dara. Ah, yow léegi nit balaa nga koy rambu fa mu defal la dara. Xam nga lii moo gën a nekk ay caaxaan. Balaa ngay rambu nit léegi faa mu defal la dara. Condition rambu da ca bokk, faa nga defal ma dara. Sëñ Tuubaa yowmal xiyaam da dul rambu laa la wax, du rambu. Lim fi bind bu dee yéen nee ngeen moo ko bind, da dul rammu. Ku dee ci bokkaale doo rammu. Téere xaatimatu munaajaat yi bii bu dee nee ngeen téere bu mujj bind la, du rammu, ndax téere waaye bokkaale kese la fees. Bokkaale kat munul rammu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka. Boo bokkaalee ma màbb say jëf, say jëf màbb, munoo rammu. Yaa xëytu billah. Waaw, ba naan léegi xoolal rammu bi fu mu ko teg. Moom rammu bi au lieu mu teg ko ci kuy jaamu Yàlla, mais da koo teg ci ki ko doon topp moom sëñ bi. Waaw, nee na comme kooku liggéey lu ma dara. Comme lii benn genre iri gaay la, iri ci sëriñ bi, kaay leen ngeen liggéeyal sëñ bi, boo leen bëggee sëñ bi romb leen keroog yowmal qiyaam. Dañuy iri taalibe yi. Xam nga sëriñ yi mënuñu toog di wax, mais dañuy wuti seen genre waxkat yi, seen genre fenkat yi, ñu toog di fen rek. Léegi lii boo ko déggee nga gëm ni sëñ Tuubaa nee na ah yow qiyaam ku ko defalul dara kat du la romb, nga jël sa alal yépp këpp leen. Lii rek lañ ci jublu. Nga jël li nga am yépp nga këpp leen, lii rek lañ ci jublu. Waaw, arnaque bi keese la ci jublu, jublu ci dara nag. Mbokk yi tapote leen, gars yi ñu ngi signalé, envoyé leen ay kër ngeen rëkk. Lii kese lañ ci jublu nag, jubluñ ci leneen. Fen bi lii rek ko waral, fen bi lii rek ko waral nag. Waaw, ne sëñ bi, sëñ Tuubaa nee na yombal xiyaam ku ko defalul dara du la rab moom. Comme da ngaa war a defal sëñ bi dara mu doon la romb quoi. Lii mooy ay fen yu tooy xepp. Naam, dinaa leen jël bàyyi ma àggali vidéo bi.
Guddi ak bëccëg waratuñu ko noppal. Sëñ Tuubaa war na noo jaral lu ne, waaye nag seytaane dafa bari doole, ndax seytaane li muy def mooy da nga naa bëri jëm ci sëñ bi, seytaane dog la ne la sëñ bi jox na la lépp, boo yootoo nii Fii di dikk, fii di dikk.
Xoolal lii rek. Yow da ngaa war a ñëw si àdduna pour jaamu Yàlla wala pour topp sëriñ bi? Barakallahu fiik yaa anti. Yow da ngaa ñëw si àdduna pour topp sëñ bi, pour defar sëñ bi wala pour defar la? Naa nga xoolal, da ngay dem bay waaj a dem ci sëñ bi sax, seytaane téye la. Yow kam wala nga dem ci sëñ bi? Fa firru ilallah, da ngeen daw jëm ci Yàlla la Yàlla wax. Fooy looy daw dem ci sëñ bi? Kam wala nga topp sëñ bi? Ñàkk gëm Sëriñ Tuubaa du dara. Gëm Sëriñ Tuubaa bokkaale la. Àdduna kenn santu la nga gëm Sëñ Tuubaa. Gëm Sëñ Tuubaa bokkul ci diine, du lislaam. Sëñ Tuubaa waxam ma weddi ko, du ma ci am benn problème. Yàlla du ma xisaab la moo tax nga weddi Sëñ Tuubaa, Yàlla du ma ci xisaab. Bal sax bu bindee ay njombe weddi ko la. Sëñ Tuubaa bu waxee loo xam ne du Alxuraan du dara, su ma neexee ma ne ko gëwuma ko. Man loolu Yàlla du ma ci xisaab yowmal qiyaama. Yàlla du ma mere parce que la moo tax gëmoo Sëñ Tuubaa, Yàlla du ma laaj loolu. Sëñ Tuubaa su ma neexee gëm ko, su ma neexee weddi ko, am naa ci droit, plein droit. Comme anti shirk wax ma ne ko gëwuma la, noonu kese la. Comme doomu imaam wax ma ne ko gaayam gëwuma la, comme Babacar wax ma ne ko gëwuma la, jeex na. Loolu kese la, loolu kese la. Gëm Sëñ Tuubaa bokkul ci diine lislaam. Sëñ Tuubaa nit la comme nit, day wax, bu la neexee jël, bu la neexee doo jël. Ay naan ko gëmul woon Sëñ Tuubaa, ay ku nangul woon si, ay ku gëmul waxu Sëñ Tuubaa. Ñàkk gëm waxu Sëñ Tuubaa du bàkkaar. Ñàkk gëm waxu Sëñ Tuubaa du bàkkaar. Il faut loolu ngeen def ko seen maay nii. Sëñ Tuubaa su ko neexee wax ba sonn, wax livre, ma ne ko gëmuma ko, Yàlla du ma ko laaj yowmal qiyaam. Xam lan laay weddi? Yàlla laaj ma ko mooy Alquran. Yàlla moo ne ma weddi, voilà, loolu moo dangereux. Yonente bi nee na ma weddi, loolu moo dangereux. Saxaaba yi dëppoo ma weddi, loolu moo dangereux. Waaye Sëñ Tuubaa ma weddi ko, loolu du danger, loolu benn bàkkaar. Loolu man dama koy weddi après tëdd nelaw nice. Ah, damay tëdd nelaw nice. Yeah, I go to bed nice nice, dara duma ci fekk. Waaw, comme lii ay xëbal la rek ak i ñaan yuuxu nga ci am ak ay yuuxoog ay yuuxu yuuxu ba sa put bi dagg rek nga ci am. Amul benn njëriñ. Tagg Sëñ Tuubaa amul benn njëriñ, amul benn tiyaabu. Jàng xasida amul benn tiyaabu. Toog di jàng xasida yuuxu amoo benn tiyaabu, benn tiyaabu amu ci. Yuuxu nga ba sa xol sedd, après voilà, dem nga sa yoon, benn tiyaabu amu ko. Sëñ Tuubaa su ma neexee weddi ko, du ma ci am benn bàkkaar. Même su waxul sax loolu daa wute Alxuraan sax, bu wax waxam ma ne ko gëw ma ko, ban bàkkaar laa ci am? Du ma ci am dara, tous laa ci du am, du ma ci, Yàlla du ma ci mbugal. Waaw, mais Yàlla wax ma weddi aaya, aha, loolu moom Yàlla mën na ma si mbugal. Yonente bi wax ma weddi, loolu moom Yàlla mën na ma si mbugal. Waaye Sëñ Tuubaa wax ma ne ko gëwma la, mook doomu imaam bi wax rek ma ne ko gëwma ko, mook daaj bi wax ma ne ko, mook soxna Jalika bi wax ma ne ko gëwma la, mook anti bu wax ma ne ko gëwma la, benn la, amul benn kii, amul benn gaañ. Waaw, mais ñoom xeet yi ay xeetu nappe la yoo xam ne ñoom ñoo koy def pour di la napp. Waaw, di ngandal seen sëriñ, bëggoon ne seen sëriñ am na benn darajaak, am na lu rëy ak boo ko kiiwee da ngay alkoog dara doo alko. Man maa ngi nii, yàgg naa weddi Sëñ Tuubaa, maa ngi nii ne cocc, tous dalu ba avancement laa gën a gis. Waaw, avancement, chaque at ma avancé, chaque at ma gën a avancé, loolu laa gis. Moo dalay weddi, man na 10 at maa ngi toog fii di weddi seen sëriñ, tous nada nada, rien. Voilà. Lan moo ma dal? Au contraire, wallahi jëm kanam rek laa ci gis. Lu ma koy gën a daj, may gën a jëm kanam, may gën a avancé, sa action di gën a baax. Aduna ñaar yi laa ci wut, ñaar yi kese: dundal sama njaboot. Saa ma soxlaa dem màkk, dem màkk, Yàlla yombalal na ma ko. Saa ma soxlaa dem màkk suba, ma paas dem, Yàlla yombal na ma ko. Ñaar rek laa soxla aduna ak day dugg àjjana. Maa ngi dundal sama njaboot. Saa ma bëggee dem màkk, dem màkk. Maa ngi sant Yàlla. Avancement kese laa gis, gisuma ci benn kii, avancement kese. Lan moo ma dal? Tous dafa maa dal. Maa ngi nii tak yéen ñu ma doon menacé wala ñeen ñu doon wax sax, ñooñu faatu nañ. Am na paa, ñaata paa ñoo ma yàgg menacé fii, paa yëpp ñibbi nañ. Man maa ngi fi toog sant Yàlla. Sama bés nag buy ñëw may dem. Waaw, doomu imaam mi yaakaar naa 2 ans ngi nii muy dajji. La moo ko dal? Dara dalu ko, jëm kanam rek, tous dalu ko. Des fois rek ay coow wala ay nattu wala ay kii, ay tuuba ngeen di jàpp ni moom man, waaye ay waxu kasaw kasaw la. Weddi sëriñ bi dara du la dal. Tous sëriñ bi du alak, du lore, du jëriñ. Xamul sax ci lu mu ne, dee na, xamul da mënul def dara, mënul dara. Yomal xiyaam lay dekki, dekkiloog nit ñi, nit ñi nañuy dekkee noonu lay dekkee.
Na nit ñi di dekkee noonu lay dekkee, dara du ko topp, comme nit ñëpp. Voilà, comme nit ñëpp noonu lay dekkee. Bu la ñu fat, bu la ñu sonal. Ok, ñu àggali.
Jóge ci kaw fu ne fu ne lépp di dikk, nga jàpp ne rek loolu jotewul ak Sëñ Tuubaa dara. Sëriñ bi nee na waxaada lii kullama ahwa bila ajalin la wax. Moo tax ndax bayit wi bu loolu mooy xab wu mujj bi nee na bi ma.
Moo tax Sëñ Tuubaa, bu dee lii moo ko bind, bu dee ñu wax nii moo ko bind, wala Sëñ Tuubaa am na ngandi problème ak kanam Yàlla. Bu dee lu ñu wax nii moo ko bind, Sëñ Tuubaa waxam yëpp Yàlla defal na ma, Yàlla may na ma, Yàlla. Yaa axi, ana ban nitu Yàlla boo ne fu mu toog rek mu ngi tagg Yàlla defal na ma, Yàlla may na ma, maay ponkal bi, maay nangam bi? Yàlla mu ne falaa tuzakku anfusakum. I waaye bu leen tagg seen bopp, bu leen tagg seen bopp. Yaa xayti mulaana, foo toog Yàlla defal na ma, Yàlla may na ma, Yàlla nee na ma, yaa gën yonente yi, yooyu Yàlla jox na la géeju, comme lu mu wax, géeju kumpa boo xam ne joxu ko sax yonente yi. Tagg sa bopp rek. Tay saa yi gëmuñu ko. Sëñ Tuubaa gëmuma la li nga wax ni, gëmuma ko, parce que daa wuteeg Alxuraan sax. Li nga wax ni gisuma ko ci benn ay, gisuma ci benn, sa wax la, waxam la, gëmuma ko. Waaw, moo tax lépp lu gars yi di wax mu ngi ci xasida. Moom ay xasida lay wax de, léeg-léeg mu njàmbaasi nag ay saf-safal quoi. Xam nga des fois ceeb, xam nga jën roof ko yàq ko quoi. Des fois ñoom dañuy xaw a roof jën bi, mais jën bi ci géej bi lañ koy jëlee, jën bi ci géej bi lañ koy jëlee. Maanaam ñoom ci xasida sëñ bi lañuy wax, lu ñuy wax ni ci xasida la koy teg, ay xasida lay jàng.
Duggee ci pays Yàlla bi.
Moo tax wax dëgg fa Yàlla, ku taxaw naan Sëñ Tuubaa sunna la ne woon, loolu moom njuumte, gisuma njuumte boo gën a rëy. Ku ne Sëñ Tuubaa ci sunna la ne woon, il faut nga leeral ñu ñaari mbir. Bu ne Sëñ Tuubaa ci sunna la ne woon, ne ñu téere yi kan moo ko bind? Benn, téere yi kan moo ko bind? Yi ñu wax ci moom kan moo ko bind? Loolu benn la. Ñaareel bi, wax ñu kañ la bind téere yi. Ñaar, ndax ba mu koy bind après dafa tuub, ak kañ la tuub, ak mbind yi, wax yi, kañ la ci tuub? Indi ñu luy firnde ni tuub na ci wax yi. Ñaar yi moo mën a nekk. Waaye kantaane Sëñ Tuubaa ci sunna la ne woon, comme yenn mbokk yi di ko wax ni, wala du ma sax est-ce que ay mbokk lañ, xaw ma, je sais pas. Sëñ Tuubaa ci sunna la ne woon ba pare nag lii mënoo ñu ko leeral. Wax dafa Yàlla, loolu day doy waar, parce que mënul bind bind yi mel nii bàyyi ko fi nga ne ci sunna la ne woon. Léegi il faut nga leeral ñu léegi bind yi fu mu jógee, ndax bindam la wala du bindam. Loolu benn la. Ñaar, su fekkee mbindam la, wax ñu kañ la ko bind ak kañ la tuub dellu ginnaaw. Lii dafa war a leer. Waaw.
Oustaz, baal ma sax.
Am na ñuy wax loolu. Démb rek romb naa benn boy bi laay wax loolu bi askanoo sunna. Loolu faa ñu leer rek. Mais nag bu ñu wax sunna, mënoo ñu mënoo leen ñu wax ci sunna la demoon ba pare nag mbind yi ne fi. Mais il faut ngeen ne ñu mbind yi da cee dellu ginnaaw wala mbind yi dañ ko koo sosal sax mu leer. Mais nag bu fekkee mbind yi moo ko bind ba pare ñu bëgg na ci sunna la ne woon, waaw, loolu moom vraiment day compliqué, loolu moom day compliqué. Waaw, ñu àggale.
Ba ma ciy duggee man Ahmadou Bamba, nee na Yàlla ci bopp, nee na aw ma benn kersa boo xam ni Yàlla mën na ma ni lu tax nga def lii. Waaye nag Yàlla womatal na ma lépp lu ma bëgg te amul ab app bilaa ajalin la wax. Xam nga lépp loo gis moo tax Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla yi maye dafa yéeme. Xam nga fii ne ñun li ñuy wax nii tey, ñun fi ne may Sëñ Tuubaa yi ni gis nii ci kaw nii, nee naa la loolu.
Te paay boo gisee kanam yaa da ngay jàpp ni kii xoolal kanam bu yërëm tëru la yor, fekk meew rek far rek lay def.
Yitteelu sax sëñ bi. Yi ñu gis nii ci kaw du sax lu yitteel Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li koy yitteel dëgg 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 mooy li feeñut, te loolu ëllëg ka tax a jóg. Moo tax ñun suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, dama lay jox benn misaal li ma la wax sànq. Xoolal mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, dafa am nu ko Yàlla defal noo xam ni daf ko xam nga bi mu ne xamdan li rabbi xayri mu rabbi qad ramma qalbi bil iqtidaa yi. Wooy wu yéeme nag la Sëñ Tuubaa tëgg foofu, ndax dañuy xamdan li rabbi. Xam nga sëñ Busra xam na li may wax. Xam nga bu fekkente ni isim dafa ñëw, ñu nasab ko, daf ko nasab, lu ko nasab Parce que tëba tëb rek ni xamdan li rabbi, kon xamdu li rabbi la waroon a doon. Lu tax mun nga xamdan foofu? Dafa jël, daf ko def, dafa tëgg ci naxwu li ñuy wax mafulu mutlaq. Xamitu xamdan li rabbi la woon, xamitu ji.
Jeex na de. Kii fii la yem. Ah, ok, kooku ay meewam fa la yem. Lu mu fi yëpp ay fen la. Sëñ Tuubaa yow
Tonton, tonton, bala ngaa jàll benn, tonton, bala ngaa jàll, xam nga dafa doon wax léegi ne affaire de nax ba xam nga ne ay téere yu bari moom duggee si maktab bi di comme di lire yenn téere yi, maanaam yenn téere yu baree bare bari dafa am problème sax de grammaire, ay téere yu baree bare yoo xamante ni Maanaam nu mu koy waxee.
Si am na. Non, yooyu ay daruraat.
man Jàng na.
Loolu daruraat shi'riya la, loolu ay daruraat shi'riya la. Daruraat shi'riya léeg-léeg da lay permettre nga def ay kii yoo xamante ni loolu ay daruraat shi'riya la quoi, ci wàllu
Genre faute yoon dafa xaw a kii nag de.
Ci wàllu woy. Non, loolu darura shi'riya, darura shi'riya des fois da koy may. Moom mënoon na woy nag, woy moom mënoon na ko. Moom koy bokkaale la ñuy bokkaale kay la ñuy wax ci moom. Bokkaale kay mooy problème am. Waaye woy moom mënoon na ko. Babacar, taa yaa ngi déconné waat de. Babacar, Babacar, bàyyil déconné, bàyyil déconné booy.
Gars yi ñëw waat.
Non, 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 bàyyil déconné Babacar, bàyyil yooyu waaye. Léegi ñu dem ci beneen méewóor.
Mi ne ko Ibra Fall iqra waskurullaha fi ayyamin ma'dudatin.
Ok.
Nee na mu daal
Vidéo sànq bi mooy naar bi, mooy waa ji ne woon naar bi daa jóge Màkka ñëw ci Sëñ Tuubaa, ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko xaw ma fii de la nekk fee moo gën fii. Naar bi, xam nga ñoom bu ñu bëggee kii dañuy dem jëli naar quoi. Ñoom bu ñu bëggee meew rek faa ñu teg, faa ñu indi naar bi teg quoi, bu ñu bëggee meew quoi. Léegi waa ji léegi nee na ba naar bi ñëwee ne la nekk Màkk moo gën lu nekk fii. Léegi déglu, sëñ bi daa dem woo Ibra Fall quoi, daa dem woo Ibra Fall ba daam ko dul julli du woor. Ibra Fall moo xam nga diine xamu ci dara moom. Léegi naar bi, Sëñ Tuubaa Ibra Fall la woo. Léegi déglu leen.
Tàmbalee jàng wajjahtu wajhiya daa xurbin bi ko sëñ waxee sax, nee na dafa dindi kaala gi teg ko ci ndigg li. Loolu moo tax nga xam ne daawuñ jàngaale kaala, maanaam kaala gi mën nañ koy def, waaye buñ tàmbalee jàng dañ koy jële ci mbagg yi, mbagg yi indi ko ci ndigg li. Moo tax dafa daal di jël kaala gi teg ko ci ndiggam, tàmbalee jàng xasida wajjahtu wajhiya daa xurbin minallah. Bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fi ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta rasiqillahi, sëñ bi ne ko umu, mu daal ne teg. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko.
Sëñ Mbay Siise nee na, gis nga, sëñ Mbay Siise nee na. Léegi sëñ bi nee na moom Ibra Fall ba mu ñëwee daa jàng ab bayt. Sëñ bi ne ko bayti bii de ka ko jàng moo ko aj ak ko umra ñoo tolloo. Déggal ma wax yi, déggal ma wax yi rek. Léegi bayti bi lan la? Nañ ko déglu lu mu wax ni ku ko jàng, ku aj ak ku umra ñoo tolloo. Lan la loolu? Lan la? Lan la? Déglu leen rek. Gis nga murit lii nag, murit yu bari aji wuñu. Est-ce que xam ngeen tarixa boo xam ne ñoo gën a néew lu ñu aji? Tarixa murit ci la bokk. Murit yu bari gëmuñu aj, duñu aj, duñu umra, parce que lii lañ gëm: aj benn baytu boo xam ne soo ko jàngee day tolloo nga aj nga umra. Ay kaaba yu toxu na mu ngi fii, ñu ne comme umraatuma ajeetuma. Lii tarixa murit rek nga koy fekk kese, tarixa murit dong ngay fekk lii. Léegi xoolal lii rek, xoolal caaxaan yi. Léegi wax leen ci lii benn baytu boo xam ne boo ko jàngee day tolloo ak aj ak umra. Acca leeral leen loolu, doo leen ci wax de. Te xoolal waa ji rek, boo gisee kanam gi kii, boo jàngul dara da nga koy gëm. Xoolal kanam, xoolal kanam gu lewet gi rek, xoolal kanam gu lewet bi, fekk fer rek lay def. Ay ñoom bañ daan jàng ak seen kaala ko daan takk si ndigg ak ay waxu kasaw kasaw, jàng takk kaalaak ci ndigg ak jàng sànni kaalaak, jàng sans kaalaak, jàng musóoroo kaalaak. Waaye laa yu xaddim wala yu axir loolu, waaye dara ne bu la neexee defal lii, bu la neexee bul def dara. Jàng sol koppateeg ñàkk sol koppatee ci yem. Dafa mel ni nga ne ma yow da nga sol xamis wala da nga sol t-shirt. Léegi la mooy problème bi? Damaa jàng sol t-shirt bi ak ma jàng sol xamis bu weex, la mooy problème bi? Yiw bi fa la nekk? Yiw bi mu ngi nekk ci li ngay jàng, mu ngi nekk ci sellal bi, fa la nekk. Naan ba ñuy jàng di garaawal kaala bi, loolu lan la garaawal? Naan ay xam nga bu ñuy jàng bayti bi waaye kaala bi dañ koy wàccee takk ko, loolu la boo ci garaaw. Déglu leen.
Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na Mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko uhu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Makka humra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi leen fi.
Waaw, nee na ku ko jàng, ku jàng baytu bi juróom-ñaari yoon yu sell, baytu bi, baytu sëñ bi, ku ko jàng juróom-ñaari yoon yu sell, yàkk aji Màkka ak umra ba ñu nangul ko yéen a tolloo. Ñoo mën a fen, ñoo mën a fen. Déglul lii rek, déglul ma lii rek. Maanaam baytu Serigne Touba quoi, baytu Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba nee nañ moo yor baytu boo xam ne moom soo ko jàngee juróom-ñaari yoon yu sell, yow yàq ku aj ak ku umra yéen a tolloo. Aj ak umra soo ko defee, Yàlla da ngay mel ni ku judduwaat, maanaam sa bakkaar yëpp lay effacé. Waaye benn baytu sëñ bi nee na boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, nee na Sëñ Touba, waa ji nee na Sëñ Touba ko wax, su ko waxee du dëgg, su ko waxee du dëgg. Je damay préciser rek, bu ko waxee du dëgg. Léegi ñu déglu baytu bi, ñu déglu.
Est-ce que doo anière, imam, est-ce que doo anière? Daa mel ni ci ginnaaw la nekk de.
Mu daal ne teg. Sëñ bi ne ko bayit woowu de, ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ku xaj Makka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko uhu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Makka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi.
Ko xaaj Màkka ak xumra, munu sax wax aj ak umra, xaaj Màkka ak umra.
Imam, est-ce que doo anière vidéo bi tuuti?
Man baytu bi laa bëgg a déglu, baytu bi laa bëgg a déglu.
Waa ci ginnaaw, mi ngi ci ginnaaw, wax na ko ba pare.
Dafa daal di jël kaala gi tag ko ci diggam, tàmbalee jàng xasida wajjahtu wajhiya daa xurbi minallah. Bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta rasiqillaahi, sëñ bi ne ko uhu, mu daal ne teg. Sëñ bi ne
Xam nga baytu bi lu muy firi mooy: Yàlla, man de ñaan naa la tey nga may ma payooru ko aj ak umra. Loolu la baytu bi di firi. Nee na baytu boobu koo xam ne yaa ko aj ak umra yow tolloo. Ah, man kay mun naa sujjóot rek ba ne Yàlla may ma ba aju umra, saa ma wax baytu sëñ bi, ndax damay am tiyaabu aj ak umra. Ñi ñoo bëri caaxaan, ñoo bëri toppale. Waaw, loolu kay aajowul bayt la ma wax ni xam la lay firi. Bayt booy xam la lay firi mooy daal nga tàllal sa loxo nga ne Yàlla, maa ngi lay ñaan daal nga may ma tiyaaba ak aj ak umra. Nee na bayt bi boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, xoolal pour garaawal ko nag, moo tax indi juróom-ñaar bi quoi, pour affaire bi dolli ci tuuti jubboo poobar quoi. Mu ne boo ko waxee juróom-ñaari yoon da ngay am tiyaaba ko aj ak ku umra. Comme que mun naa toog fii ba léegi doo wax baytu bi, damay làq affaire bi en arabe rek. Léegi man léegi bu wax baytu bi, léegi wax ko ci olof: Yàlla, maa ngi lay ñaan tiyaaba ku aj ak umra. Waaw, léegi man damay am payoor bi wala léegi man il faut mu jàng baytu bi. Non, ñu ñëw mën a toppale. Yonent salaa sallam nee na: man xajja walam yafsuq walam yarfus xaraja ka yawmi waladathu ummu. Ku aj de, aji Màkka ba pare, day mel ni day am tiyaaba, day mel ni kay doogu juddu, amatul benn bakkaar. Nee na baytu sëñ boo ko jàngee xaw ma juróom-ñaar day am tiyaaba ko aja ko umra. Du dëgg, su ko sëñ bi waxee du dëgg. Fekkee yéen a ko fen, da ngeen di fen. Waaw, lii nag lañu wax, kenn du ko dajji, dañ koy dajji de, wallahi dañ koy dajji ba mu sàpp. Waaw, boo leen jàppee ni jàpp ay mbokk fii tëj caa moo tax ñuy ragal aka di daw, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Lii dañ koy dajji, seen wax yëpp la ñuy dajji. Lii moo leen metti, metti wu leen de, dooy saaga. Lu leen metti mooy business bi, business bi la ñuy yàq. Waaw, business bi la ñuy yàq. Man damaa bokk ci ñuy yàq seen business, yeneen mbokk dañoo bokk ci ñuy yàq seen business. Business bi ngeen bëggul mu yàqu, lii kese la nag moo waral coow li. Waaw, léegi genre wax yi da ngeen ko wax pare ngeen ne business bi du yàqu, loolu mënul nekk. Faa ñu màbb business bi, day yàqu, day yàqu yaxet. Naam. Non, wallahi yéen da ngeen di def dara te doo leen xam. Da ngeen def benn mbir, fekk mbir mi da ngeen ko def pour dimbal nit ki te xamoo leen ko. Wallahi alazim, Masseck de jamono ji buntu xewal yu ubbeeku ci moom, Yàlla rek a xam nu mu toll.
Du ma détaillé nag, mais buntu xéwal yu ubbeeku ci moom, Yàlla rek a xam nu mu toll. Te yéen ci yéen la ko Yàlla jaarale. Jërë ngeen jëf. Barakallahu fi. Xëy na moom bu génnee toog fii dina ko expliquer. Da ngeen a comprendre rek. Wallahi yéen jëli wala naka waar sax.
Bayit woowu de, ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ May Cissé nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko uhu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab
Ah, du ku ko wax de, ak ku ko déglu tamit. Nekkul rek nga wax ko de, mais boo ko dégloo sax juróom-ñaari yoon yu sell, nee na yaa day am tiyaaba ku aja ku umra. Yamul ci ku ko wax de, moom ak ku ko déglu. Non, bi baa ma jot xel déglul yu xel.
Ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi leen fa. Nga xam sëñ Bay Siise moomu ba nim faatoo, buy jàng xasida gi noonu la koy jàngee. Nga xam ne yoor yoor la koy jàng, bu koy jàng danaan ana Ibra Faal booba iqra wazkurullah fi ayyaamin ma'dudaat.
Waaw, sëñ Bay Siise moo ko nettali de, du aaya, du alxuraan de. Sëñ Bay Siise, sëñ Bay Siise moo ko nettali. Fen rek, fen rek ñii.
Oustaz, Oustaz, benn question. Oustaz, baal ma, Oustaz. Oustaz, ndax alxuraan ku ko jàng, ndax da ngay am yoolu ku aju màkk? Alxuraan ku ko jàng wala ku ko déglu.
Déedéet, doo am yoon bi. Aj moom dara, aj dafa mënul sax wàcc. Aj faaw nga def ko, aj ponk la, soo amee danga koy def, du ñaan moo la ciy génne. Alxuraan sax boo ko jàngee doo am tiyaaba ko aj. Alxuraan araf boo jàng 10 tiyaaba la, jeex na. Araf boo jàng 10 tiyaaba, mais taxul nga am yoonu ko aj wala ko umra. Wax ma la ay xasida yoo xamante ni ay tooxi doona rek moo ci nekk, ay xasida yoo xam ne allamani bi qawli ilayya al bayta rafi, ay xasida yoo xamante ni sama ñàkk koor rek moo gën koy wooral. Xasida yooyu kan la mën a, fan la mën a amee tiyaaba koy aj? Fen rek, meew rek. Mbokk yi, tapate leen, tapate leen, ñu ngi koy signalé. Di ngeen signalé ba seeni caaya naaw.
Mu jël nag daal di koy taf, daal ne li muy wax lépp dara du ci dëgg. Gis nga am na ñoo xam ne fi ne sëñ Ngana Messere maanaam lu ne lañ koy wax, te fi ne moo ne ba mu ko gisee ba léegi ci Sëñ Tuubaa lay jéem a wax. Léegi bu doon juum sax, njuumteem loola yow war na laa neex ndax Sëñ Tuubaa boo amee loo mënta mun ba man ba mënoo ko wax, nga dem ba ca moom nga wax ko. Am na ñoo xam ne fii ne mënuñu dara ci sëñ Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud. Am na ñoo xam ne mënuñu dara ci sëñ kii, fekk na ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk ci yoon wi nga nekk. Sëñ Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud, sëñ Abdou Mbacké Abdourahmane Mbacké, sëñ Amadou Rafaay, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk La nga nekk ci yoon wi lay jàngale.
Bàyyi nañu waaj màggal de.
Kon sëñ Tuubaa daa yaatu, waaye ñun daa mel ne ñoo xam.
Sa bii daa bëri ay bruit trop. Wax la. Voilà, ma yéegal quelques gars, ñu xool ñoom lan la ñuy wax. Waaw, yéegal benn daayratul, ñëwal wala ñuy déglu.
Saa dem leen fay.
Waaw, waa ji nee na xasida sëñ bi soo ko jàngee juróom-ñaari yoon da nga am tiyaaba ku aj ak ku umra. Dégg nga ko léegi? Loolu dëgg la wala? Tontul. Ah, ok. Jibi, Jibi, ubbi sa micro, Jibi. Jibi, sa micro Gibson. Mais vidéo yi ngeen dégg am na yu gën a garaaw yi de. C'est que dama bëgg a suba kii la rek, dama bëgg a tey du samedi quoi, dama bëgg a tëddi moo tax. Sinon am na ñu leen tegal da ngeen di jommi ci Yàlla. Waa Pape, naka mu? Pape.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñi ngi am jàmm, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yoonu murit li nga dégg fii.
Maa ngi door a yegg si de.
Ah, yaa ngi
Maa ngi door a yegg si de.
Demande bi yàgg na de. Demande bi yàgg na de. Yaa ngi doog a egsi. Mbokk, bu la leen bloqué, bu la leen bloqué, parce que dañoo ñoom ñoo war a yëg. Bu la leen bloqué quoi, muté leen rek. Yoonu murit beneen affaire la.
Alpha, ñu ngi ziar.
Paa bi tontu na paa bi nee na Alpha. Waaw, taalibe sëñ, naka mu?
Sant bu baax.
Yaa ngi ci kawam?
Ñu ngi ci kawam, waaw.
Dégg nga li waa ji wax?
Waa, dégg naa ko de.
Nee na bayt bi boo ko jàngee, boo ko dégloo wala nga jàng ko juróom-ñaar rek, nga am tiyaaba yi ak koon.
Loolu moom ñëpp xam na ne ay caaxaan la. Xam nga, maanaam comme ni nga wax léegi, doxal business moo koy waral, mais ñoom ci seen jëm bopp sëñ bi waxu leen loolu. Waaw, am na loo xam ne nag boo ci bokkee yow da ngay yaakaar ne da ngay defaral sëñ bi, fekk da nga koy yàqal. Ñoom ci seen jëm bopp dañuy yàqal ki nga xam ne moom la ñuy wooteel. Muy ci Tiijaan, muy ci xaadir, muy ci keneen ak keneen. Booy waxal sëñ bi lu mu waxut, yow ci sa jëmmi bopp mi toog ci tànt di ko wax, xam nga ne li ngay wax du dëgg. Ndax sëñ bi waxu la ko, bindu ko fenn ne moom bu di ko wax, boo ko laajan bu ko sëñ bind du la ko wax. Seeni poos la ñuy defaral ak seeni business la ñuy doxal.
Ah, moom wax na baytu de.
Non, ah, day sóob rek, moo ko créé de. Kon dañuy créé, mais loolu moom ci jëmmi boppam xam na ne waxut lu am.
Rawaar.
Waaw, benn nag maa ngi la doon kii tamit ci wàllu ma kii ma sekk. Waa ji nu jàpp noonu. Moom dañ koo tooñ. Ku dégg vidéo bi xam ne moom waa ji dafa wax mu répété ko. Li waa ji wax la répété.
Ñoom xam nañ ko, xam nañ ko de. Dañoo def
Waaw kay, mais loolu nag loolu procureur moo ci war a na jóg wax ci lu leer, xam ne loolu ay caaxaan la. Ah, lii waxuñu ko pour contre kenn, mais dañuy wax te Yàlla tax.
Non, loolu Sénégal yi xam nañ ko, ñoom ñoo ko bëgg a def noonu. Waroon nañ ko bàyyi sax, waroon nañ ko bàyyi xaw ma semaine ba la passé, mais ndax dañ ko bëgg a tëj téye foofu ba mu mat 3 mois rek.
Ah waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla taxaw. Merci, jërëjëf.
Waaye loolu moom ñoom ñoo ko tey quoi, ñoom ñëpp xam nañ ko. Waaye dañ koo defaral de, Yàlla xam na dañ koo defaral. Bu génnee, wallahi di ngeen xam ne Yàlla da ko dañ ko defaral. Yàlla lu mu def rek daa am xikma. Aywa, naam, ku ci topp. Waaye gars yi, bu leen dàq, bu leen. Ku bëgg ma jël da ngay def demande, ok. Ah moom mbokk yi, kii ma leen quoi, dama bëgg a mbir si laa bëgg a kii quoi, wala ñu déglu beneen vidéo. Ok, attends, attends, voilà. Talzo.
Waaw.
Naka mu?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi ci kawam?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bisimilah.
Yàlla.
Waaw, waaj nga ne xasida bi ku ko jàng juróom-ñaari yoon wala nga déglu ko juróom-ñaari yoon rek, da ngay am da yaa ko aj ak umra yoree tolloo quoi.
Waaw, man dama doon seetaan live bi.
Ah.
Ma doon seetaan live bi léegi laa dugg si gis leen seetaan ko.
Xasida, bismillah. Xasida TV.
Oui.
Naka mu?
Sant wér.
Benn sëñ bi boo ko jàngee juróom-ñaari yoon da ngay yàqu am yàqu aj yore tolloo quoi ak umra. Loolu dëgg la.
Yéen ci jaaxaan képp ngeen nekk. Def seen complot.
Ah, tontu. Waaw, tontu ci loolu rek.
Jël demande xool ñu leen neex yéen.
Yàlla xam nga xool wuñu ko.
Seen xol yi soxla naa ko, seen xol yi soxla naa ko pour tàngal jataay ci màggal gi de. Seen xol yi laa soxla naa ko pour tàngal jataay ci màggal gi.
Man yéen laay jël de, jëluma ko neen, yéen laay jël, yéen kii, yéen muriti quoi. Waa léegi yow waxal ma lool rek boo xam loolu wër na wala wërul. Xasida sëñ bi soo ko jàngee rek juróom-ñaari yoon yàqu aj ak umra yéen a tolloo. Sa xalaat laaj soxla. Ubbil sa micro, wax ma sa xalaat. Bu leen tëj micro. Ok, bàyyi ma may leen biir ya.
Borom xasaay bi mu woyee ba ne ba noppi daf ni sama bind mi moo kawee sëriñ buy tarbiya nit di yóbbu ci Yàlla.
Kii bokk na ci ñu dàqa fen ci yoon bi. Kii mooy Saliou Samb, bokk na ci ñu dàqa fen ci yoon bi. Saliou Samb la tudd, déglu leen ko.
Moo kawee wépp yiw, moo kawee sëriñ buy yéege nit. Kitaabati faaxat suyuba suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Kitaabati faaxat suyuqa tarbiya, waxul benn seex de, waxul sayxu, suyuqa tarbiya la wax.
Pluriel.
Pluriel. Seexi tarbiya yi sama mbind mee leen gën a gaaw. Wa kulla xayrin ak wépp yiw sama mbind mee ko gën féete kaw. Wa suyuqa tarqiya, sëriñ si yéegi nit ñi ci Yàlla, sama mbind mee leen gën a gaaw. Tuwassilu aqlaami
Gis ngeen ko, mooy Saliou Samb, gis ngeen ko.
bila xalwatin wallahu abqa kama ana.
Fen rek lay def kii. Waaye nag bee ci la indi de ba tey. Nee na sëñ Touba nee na ay mbindam moo raw bépp yiw, faaqa kulla xayrin. Nee na sëñ Touba moo ne ay mbindam moo raw bépp yiw, ay mbindam moo sut bépp yiw. Xam boo gisee léeg-léeg murid naa la xasaay moo gën alxuraan, genre wax yi la. Boo taxee nga ne yow sa mbind moo gën bépp yiw, te alxuraan yiw la, alxuraan moo gën a rëy ci yiw yi ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne yow sa xasida moo gën bépp yiw. Waaw, ab muritu dof, ab murit bu dof bu katakay ni su ko liiree ne sëñ Tuubaa moo ne moom ay mbindam moo gën bépp yiw, so danaa la moom xasida moo gën alxuraan, danaa la xasida moo gën alxuraan, ne la xasida moo gën sunna, ne la xasida moo gën yonente bi, bépp yiw la wax, bàyyiwul dara dara. Moo gën jàng xasida, moo gën julli, jàng xasida moo gën alxuraan. Moo tax ñoom ñuy jàng xasida te duñ jàng alxuraan. Murit bu jàng alxuraan ba mu nekkee xale la, murit dëgg laa wax de, waxuma murit riirandoo yi. Bu ñu jàng alxuraan ba ñu nekkee xale la, ñu jàng alxuraan parce que aada la ci ñoom wàccee. Bu ñu paree saa ñu xëyee xasida la ñu ubbi di ko jàng, xasida la ñuy jàng suba ngoon guddeeg bët set. Mun nañ toog chaque jour ñu jukki ci xasida jàng, mais duñ jàng alxuraan parce que loolu lañ gëm, dañoo gëm ni xasida moo gën alxuraan. Te wallahi alazim fii laa leen koy waxee, uqsimu billahi alladi laa ilaha illa huwa, jàng xasida amul benn tiyaaba. Xasida boo ko jàngee wallahi alazim amoo ci benn tiyaaba, amoo ci benn yiw, benn yiw amoo ko ci benn tiyaaba. Énergie bu jeex rek nga ci am. Alquran araf boo jàng fukki tiyaaba la, araf boo jàng fukki tiyaaba la. Mais xasida amul benn yiw. Waaw, Benn yiw amu ko, dara doo ko ci am, tous énergie bu jeex rek. Léegi Sëñ Tuubaa bu taxawee ne moom ay mbindam moo gën bépp yiw, murit bi nga dafa déquincé, murit bu déquincé Sëñ Tuubaa, mais danaa la moom xasida moo gën ay mbind, daan xasida moo gën Alxuraan. Nee na parce que sëñ bi moo ne mbindam moo gën bépp yiw. Sëñ bee ko wax, du samay wax de, sëriñ bee ko wax, du samay wax, Sëñ Tuubaa moo ko wax, du samay wax. Wallahul mustaan. Mu ngi nii de, ñoom ñoo ko wax. Waaw, seen waxkat ki dafa bokk seen wax yi envoyé ci télé yi, muy fen rek. Saliou Samb ak mun a fen. Ci déglu paa bi.
Muy man dane ci kaw suuf maa ko fi nekkal, bisum penc su borom aju na daf may bàyyi ma atte. Faasat xayaati li xayaatillaahi, dane dunduk suñu borom gi sama dund la jël tàbbal ci biir dundam, tàppe na ko mu nekk gën dund. Mais loolu nit ñi am na problème, soo ko bañee am nga problème. Yow soo jullee da ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Xaadimu Rasuul la, mais soo ñaanee mu bañ kon mbaa su la mayee ba jox la ko, mais c'est un piège, kon loolu ko empoisonné.
Bépp pas-pas boo xam ne wala mbind bu ñu mbind. Dégg ngeen wax ju bon ji. Wuuteeg Alxuraan ak sunna, nit ñi di ci. Dégg ngeen wax ju bon ji. Di tolle ko ak Yàlla.
Dane ci kaw suuf maa ko fi nekkal bisum.
Dégluwaatal. Dégluwaatal wax ji, dégluwaatal wax ji. Nee na Sëñ Tuubaa ko wax nag, nee na Sëñ Tuubaa ko wax, mais déglu leen attentivement wax ji, déglu leen ko benn par benn.
Penc su borom aju na daf may bàyyi ma atte. Faasat xayaati li xayaatillaahi, dane dunduk suñu borom gi sama dund la jël tàbbal ci biir dundam, tàppe na ko mu nekk gën dund. Mais loolu nit ñi am na problème, soo ko bañee am nga problème. Yow soo jullee da ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Xaadimu Rasuul la, mais soo ñaanee mu bañ kon mbaa su la mayee ba jox la ko, mais c'est un piège, kon loolu ko empoisonné.
Bépp pas-pas boo xam ne wala mbind bu Da ngeen wax ji. Nee na Sëñ Tuubaa nee na phase, te phase sax mooy moo sut, moom nu ko wax phase xayaati li xaalis, man sama dund moo sut dund bi Yàlla. Da ngeen wax ji. Mu ne comme que moom mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa dafa dem ba jaxasoo Yàlla, mais soo ko fi bàyyee dem ñaan Yàlla, nee na loolu yow torox nga, xamoo loo def. Mu ne même Yàlla bu la mayee sax piège la, da lay piéger, parce que ki nga war a ñaan mooy Sëñ Tuubaa. Est-ce que da ngeen wax ji? Kii moo ko wax de, kàccoor bi, dajjaal bu bon bi.
Te oustaz, bul jaaxle de, benn bi ñëwul fasat xayaati de, damma xayaati la ñëwee, li xayaatillaahi allahu daaxila janaan Allahi.
Naam, am na damma, am na damma, waaw. Xam naa moom sax xëy na moo ko liir, mais lu wax moo gën a garaaw damma. Phase mooy dafa sut. Phase mooy dafa sut. Moom phase la jàng, phase mooy sama
Est-ce que am na benn bayit boo xamante ne fasat xayaati la ñëwee?
Non, mun naa am, parce que mbind yi des fois da ngay fekk fii day am ay yooyu quoi, day am baat day soppeeku.
Ok.
Parce que phase boobu moo gën a garaaw, moom lu wax moo gën a garaaw. Xam nga damma dafa ne sama dund daa jaxasoo, ñaar yëpp ay kufr la, ñaar yëpp bon, mais bii dafa ne dafa sut, dafa ne sama dund moo sut dund bi Yàlla sax.
Loolu tam moo tax ma xaw maa jaaxal, moo tax ma ne kii.
Loolu mooy phase.
Parce que su juumul damm xayaati la war, waaye mu ne fasat xayaati, moo tax ma xaw a jaaxle man ci benn côté.
Phase moo gën a rëy, phase moo gën a garaaw.
Allah ñii kay sa waay, Yàlla Yàlla jubal leen.
Dañoo bon, ñu dañoo yées, déglul.
Muy man dane ci kaw suuf maa ko fi nekkal, bisum penc su borom aju na daf may bàyyi ma atte.
Bisu penc suñu borom aju na daf may bàyyi ma àtte. Waaw, yooyu dégg nga, Sëñ Tuubaa mooy Yàlla kay. Léegi ba pare nga ne waa Sëñ Tuubaa nee na bisu pencu sama borom. Ah, quelle contradiction, quelle contradiction! Yow nga ne bisu pencu Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa ak Yàlla benn lañ. Léegi sa biir wax nga ne Sëñ Tuubaa nee na sama borom nee na ma àtteel. Ah, comme Sëñ Tuubaa fii saxal na borom, fee nag nee na moom mooy Yàlla. Nee na Yàlla day aju quoi, da Sëñ Tuubaa àtteel quoi. Yàlla moo may àtte yow, Yàlla day aju, da Sëñ Tuubaa àtteel. Que tubaab yi jàpp dugal bato di ko yóbbu, di ko traîner pendant 30 ans et quelques, di def ci moom la ko neex, di ko imposer ay mbirum muy def. Ma ne kooku mooy Yàlla. Yàlla dina am 33 femmes, 33 soxna. Yàlla walam yakun lahu saaxiba, Yàlla amul soxna. 33 la kii.
Daf may bàyyi ma atte. Faasat xayaati li xayaatillaahi, dane dunduk suñu borom gi sama dund la jël tàbbal ci biir dundam, tàppe na ko mu nekk gën dund. Mais loolu nit ñi am na problème, soo ko bañee am nga problème.
Yow soo jullee da ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Yàlla ji ngay ñaan Xaadimu Rasul la, mais soo ñaanee mu bañ kon mbaa su la mayee ba jox la ko, mais c'est un piège. Kon lu ko empoisonné.
Bépp pas-pas boo xam ne wala gis nga comme kii muy woote ñu ñaan Serigne Touba, moom nee na Serigne Touba moom mooy Yàlla moom. Kii moom yéefar la, yéefar bu bon la. Gis nga lii mooy tarixa murid ak a bon, tarixa bu bon a bon la, tarixa bu bon a bon la. Lii la ñuy wax te xoolal mu ngi koy wax ñuy yuuxu de, ñoom affaire bi garaawul si ñoom de, au lieu ñu tiit. Lii man soo ko woon sama kanam wallahi damay daw, mais xool leen ñoom ñu ngay fete suuf di yuuxu parce que Sëñ Touba Yàlla la quoi, Yàlla bi ngay ñaan mooy Sëñ Touba quoi. Ñu ngay yuuxu di fete suuf. Tarixa bu gën a bon tarixa murid amul. Ñi ñooy seen waxkat yi, ñii la ñuy envoyé télé, ñii ñooy wax ak a bon. Dégluwaat leen, lu amul preuve baaxul.
Maa ko fi nekkal bisum penc su borom aju na daf may bàyyi ma atte. Faasat xayaati li xayaatillaahi, dane dund suñu borom gi sama dund la jël tàbbal ci biir dundam, tàppe na ko mu nekk gën dund. Mais loolu nit ñi am na problème, soo ko bañee am nga problème. Yow soo jullee da ngay ñaan Yàlla, ki ngay ñaan Yàlla ji ngay ñaan Xaadimu Rasul la, mais soo ñaanee mu bañ kon mbaa su la mayee ba jox la ko, mais c'est un piège. Kon lu ko empoisonné.
Bépp pas-pas boo xam ne wala bu la mayee nga nangu, c'est un piège. Sëñ Tuubaa am na lu muy maye, daa am luy maye. Sëñ Tuubaa ñaan Yàlla futur fa tax dem aji màkk, mujjul aji màkk, kooku daa mun maye dara. Sëñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla ne Yàlla may ma ma dem ziyaara yonente bi, mujjul dem ndax amul, munul dem ndax tubaab yee ko téye woon. Kooku nga naan moom mooy maye, koo xam ne dafa ñaan Yàlla munul may boppam, kooku naka lay maye? Gis ngeen de xeetu dajaal yu bon yi ñoo fees dell ci biir tarixa murit nag. Di waxu kufri yi, di waxu dajaal yi, toog naa da nga ñaan si bàyyi Yàlla may nga ñaan Sëñ Tuubaa, Yàlla bu la mayee sax piège la. Waxu kéefër gu bon gi Sénégal rek nga koy dégg ci benn tarixa bu ñuy wax tarixa murit. Non sa waay naan est-ce que du non sëñ bee ko bind, am na ko naan est-ce que taalibe yi inventé lii, Sëñ Tuubaa moo ko bind.
Lii Sëñ Tuubaa moo ko bind, mi ngi si téere bi di Xabiltu war a diitu minhu.
Naam. Naam. xabiltu war
Xabiltu ku ko bëgg a gis mi ngi si xabiltu war a diitu minhu. Dafa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxila janaan Allahi, mi ngi si xabiltu war a diitu minhu. Képp koo ko bëgg kii, ku ko bëgg a seet incha allah.
Naam, Sëñ Tuubaa moo ko wax de. Mu des nag la mu wax nag la ca topp ay boo koy ñaan ñaan ko, loolu moom peut-être moo ko, mais Sëñ Tuubaa moo ne dundam dafa dem ba ak dund Yàlla nekk benn, daanaka mooy Yàlla rek. Loolu sufiyaange lañ ko daan wax. Du leen yóbbee wax yooyu yëpp nag du dara lu dul ego trip. Jamono jooju ku nekk da daan tagg sa bopp, yëkkati sa bopp, ku nekk nag la woon ni maa la gën a àgg ci Yàlla, maa la gën a foor. Waaw, mais xoolal waxu kufr gi, waxu kéefër gu bon gi. Léegi muy woon nit ñi ci ñu ñaan Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. C'est grave, c'est grave. Sénégal a ngi de. Waaw, Yàlla na Yàlla jubal, Yàlla Yàlla jubal. Acca mbokk yi, tey dama leen doon ñamal rek, dama leen doon ñamal tey. Xëy na ñu dellu si suba. Chaque jour bu ñu mënee dóor benn 2 heures temps ñu dóor ko incha allah. Voilà, comme maa leen di jaajëfal yéen ñëpp, ñu joxante rendez-vous suba incha allah. Fii ba màggal bi nii lañ koy jàppee, daaju tariixi murit. Aywa, salaamaaleykum, ñu fanaan jàmm.